Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa àdduna, waa Sénégal, waa Bamako, di leen nuyu, di leen siyaare. Ñu ngi ñëw ci benn vidéo bu gàtt di xamal askan Sénégal yi nga xamante ni ñoo yeewu fii ci Bamako, Mali. Frontière bi, comme ni nga xamante ni bis yi ñu ngi ko doon doxale, loolu léegi amatul. Léegi bis yëpp ñu ngi def tout droit ba Sénégal, Sénégal tout droit ba Bamako. Di leen xamal ni leen nag ki nga xamante ni mooy président de la communauté sénégalaise, président Salif Samb, mbëbëtam mooy ne que Sénégal yëpp dem ci jàmm, rawatina màggal Touba, caravane bi. Te incha Allah xam naa fan yi néew dana leen indil caravane yi nga xamante ni tey Sénégal yëpp bëgg na su sañoon ñëpp dem ci jàmm, yegg ci jàmm. Kon di leen xamal seen chaîne YouTube ngeen topp ko, bépp loo xamante ni jafe-jafe sénégalais la ak lépp loo xamante ni tey sénégalais yi ñu ngi koy joytu, incha Allah ngeen topp seen chaîne YouTube bii nga xamante ni tey moo nekk Bamako, fas yéene cee ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni jafe-jafe sénégalais yi la. Kon nag dana ñëwaat ci beneen vidéo fan yi pour mën a xam exact yan bus ak yan caravane ñooy dem ba nga xamante ni tey la amoon daaw ak daawaati jeeg du amaat, nit ñi dem di màggali, dugg ci caravane yi, di def ci yoon wi ay semaine. Kon ñu ngeen jox rendez-vous fan yi rek du gàtt ci yeneen vidéo yoo xamante ni tey ngeen mën ko seetaan. Kon nag ngeen topp seen chaîne YouTube. Képp koo xamante yaa ngi fii ci territoire Bamako rek, mën nga abonné ci chaîne YouTube bi, muy xibaar ak jafe-jafe Sénégal yi yépp danañ ko ci waxtaane.